Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, Iba Kane ak Ousseynou Diop si biir oto bi. Comme nuñ koy defee rek, am na benn waaye keroog nee na bu ngeen di def émission bi da ngeen war a taxaw parce que dañuy dawal di waxtaan bu wóorul. Loolu yëpp, commentaire yëpp ñu ngi koy dégg, mais ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax. Émission Iba Kane ak Ouzin si biir oto bi, gaa yee ko bëgg nag. Waaw, gaa yee ko bëgg, gaa yee ma topp ana Ouzin, nañu ñëw waxaat, na ñëw waxaat. Mais Ouzin, gaa yaa ngi lay laajte rek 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 rek. Ouzin, na mën naa la.
Waaw, mais gars yi maa leen raw foofu, maa ngi di bëgg, maa ngi.
Mais gaa yee la raw nag.
Non, gars yi maa leen raw. Gars Non, gars yi maa leen raw.
Non, gaa yi la raw. Gaa yi ñoo lay laajte rek.
Waaw, ñoom dañuy laajte, mais man maa leen raw parce que Olof Ndiaye nee na bëgg yéen koy fay quoi, te bëgg amul prix te kenn mënu ko waxaale.
Dëgg la, mais yow lan nga diwoo ba gars yi Ousseyn, Ousseynou, Ousseynou, lan la?
Non, du dara, gars yi ñoo bëgg rek. Xam nga Olof, xam nga bëgg nit moom. Yaakaar naa li nga wax bu méngoo say jëf, nga yor lu leer. Tatone woo. Naxaate woo, naxaate woo. Kooku moom je pense que gars yi dañ lay jox boobu quoi.
Dañ lay jox boobu. Dëgg la, dëgg la. Mais keroog bi nga fi jógee, da nga jóge woon ak mer de, da nga jóge woon ak aal de.
Non, yaa am foo dugg rek. Xam nga àdduna moom boo àdduna boo fa duggee. Lépp laa damay gis sama bopp.
Da nga gis sa bopp.
Lépp bu ñàkk fay rek kenn gisu ko.
Dëgg la. Loolu am na 15 jours, wàcc nga wala wàcc ko?
Non, maa ngi si waaye gis nga cameraman baa mi ngi wàcc ndànk.
Gaa ngi lay ñaan ak doole de.
Waaye dañuy ñaan.
Am na koo xam ne Gàmbi la nekk, xaw ma nan, daf may woo matin, midi, soir, nee na day ñaan li nga xam ne mooy Ousseynou rek, lu mu jàppoon mu bàyyi ko ngir ñoom. Kooku la nga koy tontu? Gàmbi la nekk.
Waaw, kooku fan si la, kooku fan si la.
Kooku fan si la, day woote bu baax.
Man kooku sax daf may woo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ndeysaan.
Ak fan si européen yi, ndeysaan, kaw maan yi ñi bëgg Ousseynou te Yàlla tax. Ñu koy bëggee.
Dëgg la.
Waaw.
Loo leen di wax nag?
Waaw, mais Waaw, non, li ma leen wax mooy cool yi bari na rek.
mosal tey. Waaw.
Mais xam naa VAR bi moom dina métti quoi.
VAR bi?
Day métti trop, ñi dem VAR moom.
Ah, te yow doo si bokk.
Non, Yàlla deful loolu. Mais en tout cas nag ñi dem VAR moom dina bari trop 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 trop.
Dinañ bari.
Parce que ñun takk seen rajo rek.
Ah, ñi dem VAR dina bari.
Waaw, te Olof Ndiaye loo xamul pour man da nga ci war a maandu quoi.
Da nga jàpp ne combat yi ñu jëm nii, ñi dem VAR dina si bari.
Waaw, dina bari parce que gars yi sañ-sañ la ñuy waxe quoi. Gisaguñu làmb, gisaaloo ñu làmb. Dañuy fen rek.
Dañuy fen rek.
Waaw, làmb ku ne gis naa ko rek ci ñoom. Da ngay duul.
Ah, bàyyi duur bi rek yéen.
Non, dañuy fen, dama la dëgg rek. Xam nga nit.
Mais waxal rek yéen.
Waaw, non, xam nga nit ko fen, dama naan da nga fen. Man bu ma fenee na ma Sénégalais yi bind na ma fen na. Wala.
Dëgg la.
Voilà. Ci loolu laay dox quoi.
Waaw, si ngay dox.
Làmb ji dafa nekk anti brouillard.
Dafa am anti brouillard.
Anti brouillard fa la nekk, xam nga anti brouillard.
Day jékki-jékki leer, jékki-jékki lëndëm
Ah, déggoo li ma la. Ñi wax ñëpp dañuy fen, gis ñu làmb ji. Barki alxuraan. Làmb ji dafa nekk anti brouillard, li ma la koy xam naa ko.
Ah, anti brouillard. Mais yow nekkul anti brouillard si yow.
Noo xoo dama ne la. Làmb ji après day gën a confirmé. Danaa la dinaa génn. Génn boobu bu jotee àdduna dañ ko xool.
Dëgg la.
Parce que li ma la wax dara du si toxu.
Du si taxu.
Mais gars yi dañuy tâtonner nii rek. Kii moo jekkoo, kii mooy daan, kii saa dina daan, Modou dina daan, dina kii dina def nii. Dañuy tâtonner rek.
Dañuy tâtonner rek.
Waaw, mooy li ma la waxoon bii passé rek. Ku ci dëggal sa bopp sa vaar dina bari. Te ñu bari dañ dem vaar. Gisaguñu làmb ji quoi. Làmb ji dafa nekk anti brouillard. Su gënee leer, bu su ma génnee dinaa leen leeral te dama naa leen tant de minutes la. Aro day faj wala fajul, fii lay jeexe wala nii lay jeexe. Wala day am kaaw wala du am kaaw. Kon nag ñuy wax seen làmmiñ lañ yor di tâtonner rek. Ana ko te mu ngi takk rajo Bamba jigi, kooku amul lu may wax ak moom. Parce que du ndaanaan quoi. Parce que indi na Balla Gaye 2 ñu leen ko, je pense mu takk ay rajo.
Man koo xaw ma ko de.
Non, man borom xam-xam yi laa bëgg a waxal quoi. Mais ku takk say rajo nii toog kër gi neex. Ngay rajo man noonu nekkuma ci loolu.
Nekkoo si loolu.
Nekkuma ci loolu.
Mais daal da nga jàpp ne Modou Lo Sa Thiès moom anti brouillard la nekk. Dafa lëndëm crise.
Anti brouillard la nekk ci kanam bu man dinaa ko génne.
C'est
Bu ma ko génnee gars yi dañ xam ne Ousseynou génne na làmb ji.
Di nga ko génnee.
Parce que at man lu mën ta génne daa am. Yow tamit man li may gis gars yi dañ ko gis, bu dee seet ak gis rek maa leen dàq gis, maa leen dàq seet. La may gis duñ ko gis, mënuñu ko gis. Ñoom buñ ko gisee sax dañuy dof. Li may gis ñoom buñ ko gisee dañuy dof. Du leer kay laa la wax.
Bu heure wax jotee.
Bu ma waxee ñu ba waaye dañuy dar seen gémmiñ.
C'est
Amuñu xam-xam di ratatati. Yoruñu xam-xam. Làmb da ngay téye.
Mais anti brouillard boobu instant bii nii nan la mel?
Waaw, anti brouillard des fois moo dafa am ñoo xam ne dañuy liggéey def code. Waaw, am na gars yi dañuy liggéey ba pare seen làmb dañ koy def anti brouillard quoi. Xam nga anti brouillard?
Xam naa ko.
Voilà, xam nga anti brouillard.
Comme météo nii rek.
Waaw, comme léegi mu lëndëm këris nga taxaw fële.
Waaw.
Nga dem xool te yow doo ma gis.
Dëgg la.
Ah. Des fois nga sàcc tuuti gis ma.
Waaw.
Loolu mooy anti brouillard.
Mais sa anti brouillard lan la gis yow instant bi?
Non, dama ko génne su ma génnee. Non, doo génne, doo yàq làmb promoteur bi.
Gaay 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 gaay.
Non, promoteur bi soo ko génnee da nga yàq làmb.
Da nga yàq.
Waaw, bàyyi ko rek mu dajale. Su dajalee dajale ba nu suba la ma teg taab, ma teg làmb. Dajale gars yi ma war a yóbbu waat. Ma dajale yóbbu faar.
Waaw, keroog gis nañ Modou Lo ñëw Géejawaay si dëju yaay Masata Njaay.
Waaw, mais mbëri ñoom ñëpp ay mbokk lañ. Mbëri bu ñu rayantee suba ñooy bokkaat toog waxtaan.
Dëgg la.
Waaw, Salif dafa yaru, Modou may ko sens. Ñu bëri quoi.
Ñu bëri jeex.
Am déet, parce que Salif nit ku yaru la, bu yaru woon. Tey ñaata nit ñoo bëgg a bëri ak Modou?
Bari na.
Ah.
Bari na.
Ba Pa Mama, ma ne ko Pa Mama, mu ne ah, ma ne ko yéen Modou ngeen di bëre. Mu ne ma nga ni, ma ne ko Pa Mama, Modou ngeen di bëre. Day leer.
Pa Mama.
Pa Mama moom yàgg na li ma lay wax nii, def na 5 mois ci ginnaaw.
Waaw.
Ma ne ko Modou ngeen di bëre. Mu ne ma nga ni, ma ne ko bilaay Modou ngeen di bëre. Waaw. Donc loolu xam nga ko nekkul lu may nekk fi naan. Fii la bëy aw ak fii la kii, mais teewul banaa làmb. Du ma ci liggéey, du ma ci indi benn mbër. Sama waxu démb mooy sama waxu.
Mais yaa ngi jot ay proposition?
Non, doo du ma jàpp ci kenn.
Pour nga jàppale mbër wala di wala.
Amul, amul.
Non, ma ne ndax yaa ngi jot ay mbër ay proposition?
Maa ngi gis lu nekk. Maa ngi gis lu nekk.
Dindi son balaa muy dugg si YouTube bi.
Maa ngi gis lu nekk.
Waaw.
Maa ngi gis nekk quoi. Maa ngi gis lu nekk.
Yaa ngi gis lu nekk.
Waaw, lu nekk.
Yaa ngi am ay proposition daal.
Non, lu ne laay gis, mais man lébu la, dama am kàddu quoi.
Da nga am kàddu.
Waaw, parce que je pense que taxaw naa.
Waaw.
Bàyyi naa.
Waaw.
Bàyyi naa, dara gënu koo leer quoi.
Dëgg la.
Donc arrêté naa, arrêté naa quoi. Man su ma bàyyee, bàyyi naa quoi. Ku si mbër mu si nekk.
Waaw.
Am nga ay say ndaanaan, mais làmb ji alxuraan nga ñëw ko, ceddo koy gañe.
Loolu yàgg nga ko wax.
Làmb ji ceddo moo koy gañe.
Ceddo moo Ceddo moo koy.
Ceddo moo koy gañe. Damay def émission, damay def émission. Damay def émission nii. Làmb ji ceddo moo koy gañe quoi.
Ceddo moo koy gañe.
Waaw,
Mais yow si Modou Lo Sa Thiès rek ngay laay dégg ngay wax, yeneen combat yi nag wala yooyu tamit doo si.
Ban si?
Doo si laal yeneen combat, am na yeneen combat Wala yow ren benn combat rek la sax.
Non, man. Non, man bu combat man derby ñëw ma sax quoi, mais booy yu ndaw yeeg peut-être fii peut-être combat yooyu intéressé wu ma quoi. Parce que li naqaree génne man moom lay génne. Li gars yi mënta gis, li gars yi mënta génne, man loolu lay génne.
Tapha Tine Franc di nga ko génne.
Mais Tapha Tine Franc boobu le pare na nga naa ma Tapha Tine Franc.
Ah, pare si naka, pare si naka.
Mais loolu dul ay laa ma jooju am na lu ma junj nit ñi quoi. Ah, Tapha Tine Franc moom loolu li ma junj nit ñi dofuñu quoi.
Dofuñu.
Am na lu ma leen wax.
Boy Niang Reug Reug.
Waaw, non, Boy Niang Reug Reug, Père de Gaulle sama père la.
Waaw.
Waaw, buñ date bu njëkk bi. Boy Niang moo ko moomoon.
Waaw.
Mais date bi, date bu ñuy lu muy Père de Gaulle ak Boy Niang lu ñu war a lijjanti la.
Lu ñu war a lijjanti la.
Waaw, mais date bu njëkk bi moom. Ça me sûr et certain ne Boy Niang moo ko moom.
Waaw. Dëgg la. Booy Liss Ndiago wala yooyu moom intéressé?
Non, yu ndaw yooyu moom, yooyu du ma ci dellu.
Ah, ay Liss Ndiago, booy Jóob.
Non, maa ngi si kaw ñooñu, egg guñu si kaw. Bàyyi may xool si kaw rek.
Waaye mooy xool ci kaw. Mais Modou Lo Sa Thiès moom moo tere nit ñi nelaw.
Waaw, mais moo tere nit ñi nelaw, mais daanaan dëgg yi xamante nañ. Xam nga man nii laa mel wala na laa mel, jarul may toggati di ko wax.
Dëgg la.
Champion laa, bu génn jotee, bu ma génnee àdduna gars yi xam ne génn na.
Xam nga génn.
Te li bu ma ko génnee, ku mën a ñëw, sëriñ bu bëgg ñu wure, nga ñëw ñu wure, doo am dara.
Am na ñuy coow combat Balla Gaye 2 Franc. Yow gis nga combat bu mu am wala tey loolu booy digal lan ngay digal Balla Gaye?
Balla Gaye la laa koy digal, bu ko jëlee na dem États-Unis entraîné, dem fu ko neex, bu ñëwee dañ koy lëng. Loolu waxoon naa si, waxati si.
Balla Gaye bu jëlee Franc.
Ñu lëng ko. Franc da koo pare. Balla Gaye la gën a xiif.
Mu dem fu ko neex.
Na dem États-Unis, dem dugg si séeréer, bu ñëwee ñu lëngu ko.
Kon Balla Gaye amul garab pour mu amul gis kenn gi amul garab.
Waaw, na jël Franc. Man lu ma waxantu quoi, dépassé naa, toog naa la nii fii la xari aw. Bu jëlee Franc baat ak tontu lay doon. Loolu wax naa ci, débat naa ci, débat war naa. Nga dem si ISEP si entraîné uti lépp, bu ñëwee dañ koy lëng. Lekkatu neen du nax ay bëy quoi. Bëy boo ko bëggee jàpp yor lekkatu neen doo ko nax, doo ko jàpp. Mais xar boo yoree lekkatu neen mën nga ko nax jàpp. Dégg nga olof yooyu?
Dégg naa ko bu baax.
Ba nga laaj ma la ne.
Ah, man kay man damay yemale fii waxtaan bi. Balla Gaye bu jëlee Franc.
Waaye léegi Balla Gaye dañ koy lëng. Ah, man bàyyi naa. Nit mbër mu nekk dama xool sa ginnaaw.
Léegi Balla si fan ban combat la mën a jël te Yàlla may ko si génnee ko si?
Non, bu bàyyee Franc mën na am faneen ndam. Bu bàyyee Franc. Bu bàyyee Franc.
Waaw.
Topp géej gi, liggéey endurance, liggéey doole.
Waaw.
Mën na amal ay ndam.
Mais même bu demoon fii ba États-Unis, dem New York, andi root ba fees del, bu ñëwee.
Franc lëng ko, dañ koy lëng.
Allahu akbar. Siteu nag.
Non, si damay dégg ñuy coow Ama Balde Balde bi, mais Balde Balde bi Iba dañ bàyyi noonu, bàyyi may ko, may naa, non, may naa benn gars yi, non, jarul may xuusa, non, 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 parce que Émission yi des na.
nga wax loolu reetaan. Ah, gars yi, dégg ngeen. Siteu Ama Baldé prochainement moom laa leen di tojal.
Émission yi des na.
Am na lu mu si xam de ah, waxaat ko ma dégg. Dégg nga, dégg nga Siteu.
Dama ne De boobu des na quoi.
Ah. Waaw, mais am na loo si laal.
Non, li ma raay dama ko wax, non, na jël amaan mu ngi noonu ci dàngu. Lu leer laa la wax.
Sama gars yi, lii laa leen andiloon tey. Ñi namoon Ousseynou Diop, ah, yaakaar naa am na lu mu leen mosal as tuut. Niñ waxtaanee nag Siteu Ama Baldé, am na lu mu si junj. Nee na Balla Gaye 2, boo jëlee avance Franc, nga dem États-Unis, dem New York, dem Washington, dem Nevada, foo munti dem, boo ñëwee Franc da lay daan, da lay lëngu.
Da koy lëngu.
Dañ koy lëngu. Diggante Modou Lo ak Sa Thiès nag anti brouillard la, day jékki-jékki leer, jékki-jékki lëndëm. Loolu nga wax de.
Moo nekk.
Li ma wax fidèlement laa ko reprendre. Donc sama gars yi, on se donne rendez-vous prochainement.
Waaw, may wax fans yi ndeysaan numéro bi gars yi. Waaw, fans yi ñu soxla numéro bi 619.
619.
Waaw, 93.
93.
71.
71.
Waaw, boobu mooy numéro.
77 619.
93 71.
Ku woote.
Moo ni nga ma jot kooku.
Moom ngay jot directement.
Directement, doo jot.
Doo jot Iba Kane de.
Non, doo jot kenn.
Iba Kane du joxe numéro boobu. Man ku ma woo ne ma damaa soxla numéro Ousseynou Diop, dama koy woo moom day mil ma ne ko Ousseynou.
Waaw, non, sama lonko la.
Am na ku bëgg sa numéro. Ma jox ko waaw wala déet.
Sama lonko la.
Nga ne ma jox ko, dina ma woo, bu mu woo ñu waxtaan. Donc yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ñi la sopp bëri na.
Waaw.
Ñi la bëgg bëri na, mais ñi bëgg nga daanu tamit bëri na. Loolu du xam nga.
Oh man Iba, su ma doon man bu ma bàyyi Iba, damaa mën nga naa ma daanu. Yow man damaa mën de nga naa ma ay taxale ay ni man ñaari île yi laa sekk tey île yi. Man ku ma jógal ñu lëng la. Barki alxuraanul karim, ku ma jógal ñu lëng la. Man maa moom ñaari île yi di dem 4 heures du matin île de Serpent, di dem 3 heures du matin ci ñaari île yi, di tëmbal gaal yëpp sama ñaari boy. Xotti géej gi dugg si ñaari île yi, yóbbu samay deret, def li may def, ñëw toog sama kër. Man may jado pire, may liggéey si dara nga may tënkale ak gars yi. Mu ngi mel ni Yàlla ak Yàlla maa ngi gars yi. Damaa bàyyi làmb rek, mais ma bàyyi loon làmb di nga gis làmb yi taxaw lu garaaw. Billaahi wallaahi taala, mais damaa ba su ma boole woon di nga gis loo mosul gis. Dajalewaat gars yi yëpp ban dajaloo may leen fii la làmb ji nekk. Ñaata minute la ardo nii lay faje làmb, ardo faj na wala day faj wala faju, làmb ji digg géew la wala pegg saako bi. Mais gars yi dañuy tate na rek di teg.
Dëgg la. Sama gars yi, moom dafa gaaw a tàng nag, sama copain bi moom dafa gaaw a tàng. Donc on se donne rendez-vous beneen yoon ci biir oto bi di entre Iba Kane ak Ousseynou Diop, borom jinne yi, borom ceddo bi.
Yàlla moo def loolu.
Jërëjëf sama gars yi,